Sénégal, salaamaaleykum suñu mbokki internet yi, ñi nga xam ne yéen a baaxoo safoo ndamoo di seetaan seen site bi di inforewmi.com. Mira bu inforewmi.com nag moo nekkat ci waxukaay gi. Ma ñëw ngeen seen émission Toj Yax bi, émission bu bees tàq, ma di ci waxtaane ay thèmes yu ama am solo. Tey nag dama fi invité sama ñaari ndaanaan. Balaa may dugg xuus ci biir waxtaan, dama leen di jox ñu nuyoo, ma indi thème bi ñu waxtaan ci. Laay, nuyu naa la.
Waaw Mira, fay naa la. Waaw, di nuyu Sénégal gi yëpp, di nuyu képp ki seetaan Infos Rewmi. Waaw, di leen wax tey moom fas yéene nañ toj yax bi quoi.
Maa ngi nuyu Dior Ndiaye.
Waaw Mira, fay naa la, ça va, sant, di nuyu ñëpp, di nuyu waa Info Rewmi ñëpp daal.
Cheikh Diop, ñu gis ni caga yi dafa dem ba nekkatul sax ci mbedd bi. Caga yi dañ koo jël dugal ko ci biir kër gi. Xale jigéen ñi dem di jaay seen bopp, di ñëw di nëbbatu. Lan moo tax ñuy jaay seen bopp? Am na sens ak amul sens, seen avenir ëllëg la ñuy yàq. Léegi léegi lay doon. Ma dem seetaani benn élément te ñëwaat.
Ah, sama doom, bu ma la nëbbatul rek te wax la dëgg, alalu àdduna, àddina alal dafa yóbbu lu ne, alal dafa muur lu ne, alal dafa muur ba muur dëgg. Soxna si, man mi wax ak yow, doomu jullit laa. Sénégal bi mbiru jullit rek moo fi war a daw. Seydina Muhammad moo tëdd fii. Ñun jullit yi danoo am loo xamante ni xamuñu ko. Ñun jullit yi danoo am loo xamante ni daf nuy réer, mooy Seydina Muhammad. Ku ko am war a dalal sa xel wala gëm Yàlla, xam ne lu jot yomb. Loo war a am sa àddina di nga ko am, dara jaru yàqamti.
Ah, loolu nag du leen dëkk bu metti la rek, parce que loolu buñ ko dëkkal fenn, ndax dëkkul fenn, dëkk bu metti la. Dëkk bu metti nag moo waral li fi ne yëpp. Dëkk bi metti na metti gaa boo xam ne foo ko natt yeeg wees na fa.
Ñuy gis ne ñàkk kilifa gi da cee bëri trop, ñàkk kilifa gi da cee bëri trop ci ñenn ñi, ndax jigéen buñ koy wax, jigéen ju ndara jur lu baax wala jigéen ju ndara am barke, ñu ngi koy xamee muy toog ci peggu ay kilifaam, buñ ko waxee muy ci ay peggu ndeyam ak baayam.
Ayca, ñoo ko gisandoo. Abdallah, Abdallah, ñu gis ni caga yi léegi dañuy dem jël seen appartement, ah, sori seeni waajur, dem di jaay seen bopp. Lan moo waral jigéen bu njëkk ni mu amee woon valeur, léegi jigéen amatul valeur? Lan mooy problème bi?
Voilà Mira, balaa ñoo sori, xam nga dañuy wax ne ba tey jigéen mi ngi am valeur ba léegi quoi. Seulement dafa am benn dànk si kii bi, si sëq bi, xam nga, boo xam ne ñoom dañoo jël seen bopp, xam nga, teg seen bopp de côté, ñu égaré wu, xam nga, wàcc yoon bi fi nekkoon quoi. Voilà, loolu tamit mën nañ ne balaa dara, mën nañ ne loolu lépp si éducation de base bi la quoi, xam nga, parce que dafa am boo nekkee xale, dafa am yoo xam ne dañ la koy gëmloo. Bien vrai que léegi parents yi ñu ngi sonn di yar, mais am na gëm loo xam ne boo ko deful sa doom, loo ko yar yar yar, yàgg yàgg dina génn quoi, def leneen quoi, voilà.
Am na solo. Dior, yéen jigéen ñi, maanaam lu tax gëmatoo leen seen bopp, ngeen dem di jaay seen bopp, ah, di jox seen parents, te yéen seen parents yi du ñu xool yéen xaalis bi fan ngeen koy jëlee? Loolu lan la?
Non, en fait man lim gis, man gisuma lool. Parce que léegi jamono toll foo xam ne kër yëpp a charge. Léegi jigéen bu luyee, ñu ne dafa bëgg ber boppam wala dafa bëgg bàyyi yaayam, bëgg taxawaal daal. Man jàppee ma ko loolu. Li ñu koy yaakaar, man ma yaakaar daa xat moo tax ñuy luyee, mais.
Mais xat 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 kay xanaa warul mën a tax yéen ngeen dem jël seen appartement di jaay seen bopp, wala?
Non, moom dafa wax lu ko neex rek, parce que fii nii moom, xam nga, ñun ay africain lañ quoi, ay sénégalais lañ. Et puis fii dañ nekk si réew boo xam ne réew diine lañ quoi. Et puis dañ am lu ñu cosaanoo, muy vivre en famille quoi, xam nga. Maanaam da ngay gis benn kër goo xam ne maanaam nombre de néeg yi du bëri, mais nombre de nit yi macha Allah, te dinañ fa dund en parfaite harmonie quoi, xam nga. Donc moom ñoom suñu choisir ne dañuy dem génn dëkk ut seen appartement, ñu ne parce que kër gi dafa xat, loolu prétexte boo xam ne ça na amul sens quoi, xam nga. Mieux vaut nañ wax li ñuy def foofu quoi. Dañuy, bon, la plupart, maanaam 80% yi dañuy cagatu, parce que am na si ñoo xam ne tamit seen liggéey, par exemple seen liggéey moo leen dul may ñu mën a dëkk ak seen famille, xam nga. Il faut ñu am fu ñuy noppaloo bu ñu wàccee, xam nga, seen i bu ñu fu ñuy dóoree seen yenn travaux yoo xam ne seen kër lañ koy defee. Mais xeet gi muy wax moom ñëpp xam nañ ni li ñuy dundee quoi, ñoom si mafia bi lañ nekk quoi.
Ayca, ñu ne ci mafia bi, ñu ne ci mafia bi, ah, ñu gis ni tamit ba tey parents yi.
Bu seen doom di génn duñu xool, bu seen doom même ba ci colin gi sax da ciy feeñ. Yéen seen yaay yi duñu leen xool, duñu leen sàmm, duñu leen toppatoo. Loo wax ñu ne magum boppam la. Est-ce que tamit magum boppam du dem wuti musiba indil ay parents?
Non, xoolal na, dañoo toll foo xam ne léegi yaa ma gën a xam daal, dañoo war a bàyyi daal ñu firi.
Mu gën a xam du ma la laaj.
Déet, pour ñu firi tuuti, parce que mënoo xam nga rek, parfois nga wut sa appartement rek, yaa ma gën a xam, gën a nekk à l'aise, am say gan war leen a wan fu am maanaa. Mais boo di sa appartement léegi ñu ne day taxawaal wala bëggul yaayam, wala bëggul yaayam xam li muy liggéey. Man pour man gisuma lool, man daal gisuma ko. Dañoo toll ci foo xam ne daal léegi daal dañoo bëgg daal, xam nga yaa ma gën a xam daal, fël-fëlaale.
Mais Dior, ci biir cadre fël-fëlaale boobu noonu, xam nga jigéen nga, ñaan nga Yàlla ëllëg tamit nga am ay doom, mais sa doom yooyu noonu tey bu ñu màggee ñu ne leen seen yaay moo fi nekkoon di jaay boppam, est-ce que sa doom yooyu ñoom loolu dinañ ko dund ci seen biir xel ak seen xol mu neex leen en tant que jigéen tamit?
Non, loolu moom neexu, parce que yaa ma gën a xam, jigéen bu ne bëgg nga soo amee say doom ñu déglu rafet seen yaay daal. Mais par rapport ak léegi nit ñi ni ñu ko gisee, man pour man gisee ma lool noonu. Nit ñi ñoo gaaw a sikkal nit. Boo luyee ñu ne yaa ma gën a xam, cagal ak genre yooyu, mais man daal gisee ma ko noonu daal.
Mais laay, damay ñëwaat ci laay. Laay, dama gis ni xale jigéen yi appartement yi ñu ngi ciy fay ay 200 000 wala ay 150 000, te seen salaire, maanaam li ñuy liggéey ak lu mu mënti doon, amuñu salaire. Boo demee yaa ko waaw, amuñu salaire. Léegi ñoom xaalis bi ñuy fayee appartement bi kon donc fan lañ koy jëlee? Dañuy jaay seen bopp.
Voilà, comme niñ koy comme moom lu mu wax rek, nu mu tuddati sax moom? Joor. Benn joor mooy génn gàlleem, xam nga, jaay leen rek tapas tàndam, mënatuma nekk si gàlle bi, dem ut appartement. Loolu yëpp prétexte la. Benn laay jóge fële liggéey, bàyyi jabaram fële wala bàyyi yaayam fële di sonn, muy jël xaalis bu bari di ko def, te du am benn laay de, ay 20 laay lay am. Ku si nekk tey jii boo ko joxee benn benn ond weer bu deewee, booy dañuy téye ay briques te lu dul dem defi make-up de xamuñu ko. Xam nga tey jii na laa ko mën a waxee, booy yi ñoo war a delloo si seen xel yi. Xam nga dangay xool show yi moom, maanaam moromam yi moom sangu set sax mënuñu ko comprendre nga. Et puis loolu yëpp ñun ñu ngi nekk si di dund, maanaam si benn si société boo xam ne inde dañ bëgg lu ñu wax rek ñu ne non, sama vie la, sama vie bu dul sama vie rek du choix, solution la quoi. Comprendre nga, bu ñu jógee ne du choix solution la, non, xam nga solution bi mooy lan? Solution bi mooy nga xool li sa yaay jàppoon ba papam indi ko si këram ba mu indi la yow, loolu nga war a topp. Yaa ngi dégg, ba beneen maan fekk la fa, jël la yóbbu la si kër, nga indi ñeneen, parce que moom mii bëggul doomam xëy bàyyi ko dem uti appartement sous prétexte ne kër gi dafa xat. Loolu du wax quoi, na wax leneen quoi. Waaw, loolu moom waxu picc la quoi. D'ailleurs si lañ dëkk ñoom.
Ñu gis ni tamit dafa am ñaari xeesu cagatu yu am, parce que caga clandestin moom amul carte, te caga bu njëkk da nga daan am carte di dem di xool sa bopp ba xam feebar nga wala feebar. Mais dama gis ni léegi cagatu gi dañ koy defee nu mu leen neexee, duñu wut carte, dañuy xëy dem am seen benn bërëb boo xamante ne da leen di doxaan, ñu nangu ñu idi leen dem yóbbu leen seen appartement yi, ñu fanaan yendu xëy def lakk jën bu baax. Yéen loolu noonu yéen warul nekk seen xel. Yéen da ngeen war a am esprit de dépassement, parce que gis nañ fi Maam Jaara moo fi juru Serigne Touba ak yeneen ak yeneen. Yéen est-ce que xalaat ngeen yéen ngeen jur doom ju naan doomu diw la ak ni ngeen nekkee nii?
Waaw, mais gis nga ma xool appartement yi bu ñu koy ut, xam nga da ngay am sa waay joo xam ne yaa ma gën a xam, kenn toppatoo ko wala mu am jabaram toppatoo ko, da ngay ut sa appartement nekk ak moom, def ak moom yu baax.
Maanaam mbaraan daal.
Non, du mbaraan. Ku nekk balaa nga am jëkkër di nga farantu, doo ko am jëkkër léegi doo pelloog mu def ak moom yu baax. Mais boo waxee ñu naan cakal cagatu amu fi. Sa suñu ñoom yaay ñoom seen jamono léegi suñu jamono ne waaw kay.
Mais suñu génération tamit buñ ko toppee laa yaakaar naa dinañ faatu de.
Genre xam nga dañuy wax ay génération bu nekk ak sa ration quoi. Genre ñoom maanaam lu ñuy seetaan, ñoom lu ñuy seetaan si télé bi, xam nga, wala lu ñuy gis si net bi, xam nga, genre yooyu ñoom loolu lañ bëgg dund. Alors que ni ji nga ñële seen maanaam seen liberté, yaa ngi dégg, maanaam boo si xool dafa ànd ak éducation, yaa ngi dégg, ñoom seen culture la, yaa ngi dégg. Te puis ñoom ñi ñuy toppandoo, ñoom am nañ ñoom lu ñu jomba def, parce que ñun suñ demee ba nga xam ne tubaab yi ñii dañuy wax ne xam nga maanaam li ñu naan amuñu benn scrupule, ñoom ñu dem ba raw leen ñoom, ah kon ça va mal quoi. Xam nga li ñu naan le pays va mal, ñoom leen la ñu war a def quoi. Xam nga Ñu xam ne fii lu ñu wiiri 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 si genre laay la ñuy dal, si genre tafa yeeg ñoom seen yi la ñuy dal. Xam nga, ñu calmé wu, ñu toppandoo seen yaay te ñu off télé bi quoi. Waaw, li ñuy def ni amul benn sens. Amul. Et puis beneen affaire dafa am. Caga caga yoo xam ne dañuy dem génn uti carte. Ñoom elles sont responsables quoi. Parce que ñoom au moins en chapeau à elle, ñoom jël nañ seen vie, ñu ne man lii laa bëgg def. Mais ñii dañuy tricher. Comprendre non seulement ay caga lañ, mais ay naafekk lañ teg.
Maanaam Amuñu fit daal.
Am non, amuñu classe. Parce que ñële pare nañ, décidé nañ, def nañ, mais ñii décidé wuñu, bàyyi wuñu. Comprendre nga? Rang seen kër moo xat, mais tali bi xatul, dem leen si tali bi.
Dëgg la, seen kër moo xat, tali bi xatul. Waaw.
Moom fi mu toll nii xalaatam ak jikkoom la la wax, mais am na góor ñoo xam dañ lay jël appartement ngeen ne ci jàmm. Ñu lay toppatoo, yéen la lu baax defal sa yaay, sa yaay xam ko. Mais moom fi mu toll nii moom gis-gisam la la ak ni mu mel.
Toppatoo mooy lan? Nan la lay toppatoo yow?
Yaa ma gën a xam dëkk bi moom, xam nga rek.
Non, nan la lay toppatoo?
Toppatoo xanaa toppatoo sa yaay.
Toppatoo sa yaay yow.
Mais gis nga, mais Joor, yéen comme tey sa yaay mën na tëdd ci perron bi, nga sol sa benn genre lu gàtt, romb sa yaay, yaa ngi génn, sa yaay bàyyi la, xoolul fa ngay dem. Suba nga andi benn 100 000 francs tegal ko ci table ji, na ko yaay dépense sa du wax. Est-ce que tamit parents yi nekkuñ di pousser seen doom yi ci yenn yi?
Booy sol te ñu lu gàtt di génn seen gàll de, dañuy sol. Xool ko moom par exemple ni mu génnee nii, du gis nga nii yaayam du ko tere. Yaa ngi dégg? Mais bu jàddee koñ rek, bu xasee ba jàdd koñ rek, xam nga day teg ak benn tantam benn dil wala benn cousine am, ne ko tey seen kër laay ñëw, seen kër laay fanaan, genre yooyu. Xam nga tantam boobu nag moo koy jëlal part. Léegi jàppal nag fu mu joxee yaayam 200 000, jox na tante bi 250 000.
Te liggéeyu ko.
Te liggéeyu ko, comprendre nga? Tante bi naan ko ndeysaan njëkk ay, xam nga Yàlla boo nekk taaw nag ñu naan la ay njëkk a judd njëkk baax ak xam nga di leen jay, di leen galvaniser, ngeen di tëppi tëppi di tëppi tëppi ba benn jour ngeen ñëw toog fële jàpp seen bopp, xuloog àdduna bi yëpp nag. Buñ jógee, xam nga, dugal ay son statut parce que dañ leen trahir wala ay live bi bul wóolu kenn nag.
Laa bëgg a ñëw sax, parce que dafa am xeetu jaay bopp goo xam ne dafa xew. Xeetu jaay bopp goo xam ne ci statut yi lañ koy defee léegi, parce que da ngay gis ku góor koo xam ne yéen seen genre gi yéen a jël seen appartement, yaa ngi comprendre, yor seen ay xarit, seen ay numéro copine yu jigéen, ngeen koy statut du statut seen photo. Waaw, genre yooyu noonu tamit yéen góor ñu tax ngeen koy dund ak jigéen, te jigéen ñi seen ay sœur lañ.
Mais xam nga dafa am benn li ñuy wax, maanaam man du ma fekk tey jii Mira bu toog si wetu yaayam, ma ne ko kaay ñu génn dem fii, mu ne ma non non, damay liggéeyal sama yaay, man ko dangay génn par force. Amul. Mira dama koy envoyé message: booy maa ngi fii, yaa ngi dégg, xam nga, mu ne ma mën naa ñëw wala mënuma ñëw, mënul ñëw ma dem dugg si benn jeewar, mënul ñëw ma demaat si beneen anta. Parce que loolu mooy seen métier. Dafa dem ba mujj gi fii nii booyu mool yeeg booyu boo maanaam booyu mool yi, wax ma booyu taaru yi de, mais booy sérieux yeeg booy sérieux yi mënoo leen xàmmee. Parce que xam nga piscine bi dañ ko ubbi, ñëpp plongé ndoo quoi. Xam nga genre gi, xam nga li gars yi doon wax, ku transhumé dañ la war a tëj, mais genre yi dañ leen a war a wër benn par benn.
Joor, yow ay
Wuy ba yow baal ma, kii li muy wax dara amu ci. Léegi dëkk bi dañoo toll foo xam ne léegi da ngaa war a am sa liberté bopp. Léegi mairie sagam ñoom liberté ma sama laa na xale bu ndaw. Loolu la nag. Loolu la dañoo toll ci jamono jooju. Moom li muy wax nii dafa wax xalaatam, mais xale jigéen yaa def ba mu baax ay solo di simmee ko ci yoon. Léegi dafa xewi di. Léegi da ngay sol lu la neex fëlaale ànd ak sa yaay. Dox nii mu topp sa ginnaaw. Mais li muy wax ni moom benn sens.
Li ma koy wax mu ngi nii, ji nga seen tante yi ñoo leen di formé. Yaa ngi dégg mu naan mère yi, yow sa yaay dina la bàyyi nga def lu la neex, mu ànd ak yow di téye sa loxo. Ay respecté sa yaay.
Mais sama yaay jamono jam xew ak jamono ji du benn. Loolay problème. Mais fi mu doon yaayu léegi yii ak ñi ma xam, même boo amul yaay ju mel noonu, sa yaa ma gën a xam, da ngay am xarit boo xam ne da ngay ànd ak moom. Mais question du question dañoo bon, dañoo bëgg xam nga rek.
Maanaam daal liberté bi ngeen bëgg daal doo leen ko amee seen kër yi, yéen da ngeen koy amee ji seen appartement yi.
Xam nga loolu la ñu war a xam. Gis nga moo liberté si boppam libreul. Doomu aadama mënoo am liberté boppam moom. Pour man mooy kan koo xam ne mooy dee suul boppam. Tant que mënoo def loolu, yow tu n'es pas libre. Xam nga fii gars yi bu ñu gisee nga tegoo ko si yoon, dañ lay teg si code. Yaa ngi dégg, mu neex la wala mu naqari, lu wax ji lenn la. Gel amagoo sax 20 ans wala amagoo sax 30 ans sax laay mën a wax. Liggéeyoo, maanaam amoo poste bu dëgër, serveuse nga si benn réseau boo xam ne sax siiwul. Comprendre nga? Nga bëgg yore AP, bëgg fay bon, bëgg fay fóotkat, bëgg fay courant, bëgg fay ndox, des fois seet si sa papa jox ko wala seet sa yaay jox ko. Mais gars yi tamit nañ muus quoi.
Li muy wax nii moom li muy jaxase bokk.
Mais yéen lu tax nga ne loolu góor ñee koy fay?
Waaye léegi wuy ma, yow léegi doo am sax ku baax nga nekk ak moom mu yéene lépp. Doo wut appartement nga ne seen kër daa xat.
Mais yéen Dior, mbaraan gi dem na ba da ngeen a dépassé xale góor yi. Yéen mbaraan gi sax da ngeen dem ba da ngeen koy def ci paa yi.
Ah waa, paa yee mën a maye nag.
Ah Dior, àdduna àdduna.
Paa yee mën a maye. Xale yu góor yi rek, ah merci.
Mais Mira, yow tey jii ku la yéene appartement bu luxe te yéene wu ko sa famille, est-ce que yéene na la ko? Mais yow bu nekkee kooku dafa la yéene appartement bu luxe quoi, nga nar fa nekk nii, mu bàyyi sa gàlle ngeen nekk si comme si benn todi, ah est-ce que moom loolu noonu yow boo muusoon lu tax mënu la ko indil yow fauteuil yi noonu yooyu sa yaay di si toog?
Sa yaay dañuy jël par yàgg sa yaay ngeen ne ci, parce que lan la ñuy bañ sa yaay xam nga rek nekk fu xat ak yooyu, wala ngeen ne si famille boo xam ne wala sa yaay la yoroo xam ne mënu fay appartement, doo jël appartement bu baax nga nekk ci sa yaay, loolu kay teraanga la tu leneen di.
Léegi moom léegi yow bu la jëlalee appartement jëla sa yaay, léegi sa papa moom lan la si game bi moom?
Non non, kay ma wax la, da ngay ne ci famille boo xam ne yaa ma gën a am kër goo xam ne cinq jeeg ba 30 jeeg ñu ne ci kër xat ba xat, yow du sa yaay du benn papa bu bëggee yendu si yendu si. Léegi loolu lu ci ne.
Te maanaam yow loolu Dior du déranger sa yaay?
Ah lu ci ne appartement nga ne sa yaay lu ci dérangement am? Waaw, man loolu gisuma ci dérangement.
Yow sa papa, yow sa papa dina seetaan sa yaay, yow benn man jëlal la appartement, sa yaay di fa ñëw di fa daagu, yaa ngi dégg?
Ah lu fi wax loolu dara newu ci. Yow góor nga yor sa jabar say doom, amoo moyen gis ku bëgg sa doom fee ñu utal appartement ne sa doom lu ci ne. Ah waaye nag.
Sa xalaat yow loolu en fait Dior loolu yow la.
Newu ci nag.
Mais appartement par mois, appartement par mois ak ñeent ak trans ban moo gën a cher?
Waaw, bu fekkee pareegul nag.
Mais yow nit ku la Nit ku la jëndal ku la
Jabar dañ koy mat. Mën ko.
Yow léegi yow.
Di la jox ngay lekk pareegul. Kon kooku xanaa yow su paree yow Dubaay la lay yóbbu si sommet ba ngeen nekk foofu.
Boo am wutal appartement mel ni bi mu utal sa yaay rek nga ne ceeg moom.
Non non, bu boole sama yaay. Man tey jii man su ma amoon man rax man yow li ngay wax nii sax di nga tax tey jii su ma demee sama gàll xoolal heure dugg ak heure génn bi lépp dama koy calculer. Parce que
yaa ngi da ngay dox te ni ngay def rakku jàmbur da ngay bañ ko def sa rak buñ kenn sonal.
Man rakku jàmbur neel yow nu ma lay def mais pas rakku jàmbur. Yow nu ma lay def mais pas rakku jàmbur, bul taxal rakku jàmbur.
Ay.
Benn rakku jàmbur
Yow baal ma kii daa xam lu muy bañ. Xam nga foo fekk koo xam ne dafa xam lu bari. Rakku jàmbur yi ni mu leen di def bu ko def raqam moo tax muy jéem a ut kii kilifteef ni.
Léegi moom Lan laa def rakku jàmbur?
Loolu la.
Waaw.
Ak li ngay bañ, li muy bañ ñu def raqam dong naan day contre raqam yi la def raqu jàmbur yi.
Mais parce que yow peut yow jigéen nga, yow sax mun nga génn ak mun nga bokk ak sama rakk école, mun nga bokk ak moom benn cartel boo xam ne mun na jógee, mun na nekk jóge Tivaouane Peulh ba Médina, parce que ñoom ñëpp xamante benn réseau la. Et puis nee naa la si commencement bi parents yi dañuy yar, yaa ngi dégg, dañuy yar bay bëgg a dee. Léegi doom yi génn benn genre gii nga xam ne mooy loolu, ñi nga xam ne dañ
Ak ci deret buñ la yoree nenn ki nen buñ la yoree yenn kii daal kenn mënu koo dindi ci yow. Man pour man kenn mënu koo dindi ci yow.
Yar si xol ak si deret. Léegi yow bi nga nekkee xal lan la la yaroon sa yaay, la la doom yeddee?
Non, man sama yaay li ma yar yëpp a ngi ci man.
Ayca, émission tire à sa fin.
Ndax man xoolal, man mbedd du ma yàq te kenn du ma détourné, mais yow boo jëlee sa genre gii xam nga rek ni ñuy xalaatee man maar day taali.
Yàqu la de, mais génne na la si kër dugal la si appartement. Génne na la si koo xam ne da lay fekk seen kër ngeen toog waxtaan gérer nice, mu dugal la si appartement kooku nga xam ne saay bu fuddee am benn. Comprendre nga?
Ayca laay.
Yow toogal foofu.
Dior, merci.
Mooy ñàkk fayda di fat jigéel si appartement te.
Ayca, da ngeen di jàpp foofu seen baaraam, ah, parce que nag, ah, jàngoro joo gis am na saafara. Da ngeen may tuuti ma dem jëli seen rubrique solution, ñu ñëwaat ci plateau bi.
Gëm Yàlla, gëm Yàlla rek, xam ni jaam jaam rek la mën a doon. Gëm Yàlla googu fekk dañul, alal day ñëw. Alal ku nekk a ngi tës tësi fu ne mu jaar fa ngir am, mais di nga def loo waru def. Fa nu jëm ñëpp xam nañ ko. Jeunes yi dañuy toog di ci waxtaan, ñoo gën a xam fi ñu jëm, àddina bi fi mu jëm ñëpp xam nañ ko, ndax dangay yor sa alal sax nit këf ko dem yoonam. Kon fi nu jëm ñëpp xam nañ ko. Balaa nag ñoo pour ñu am sens, ñun jullit yi ñëpp laay waxal, muy man di sama morom, ñu arrière. Mais bu nu arrière li ne dina la, ndax balaa day am musiba am, ñi deful dara sax balaa bi da leen di wàcc. Sunu borom moom, jullit lu mu def lu mu warul def da koy wàcce balaa ci jaam yi, te jaam yi xam na lool. Seen doom yi nan jàngi alxuraan, xam diine, xam nan la ñuy doxalee. Man kii moo ma yar, jëmm ji ci moom laay roy, jóge na fi mais ci moom laay roy. Lu ma mën ci lu baax, incha Allahu rabbi dama koy def, te moom laay ñaan sama mbokk jullit yëpp nañ leen delluwaat ci sunu borom. Moom moom mbir yi, moo yor mbir yi te moo koy joxe, te dina ko jox jaam. Jaam bu tee di nga am te doo def lu bon.
Tënkuwaat ci taalibe, kenn ku ci ne fa nga ne. Muy soo xoolee tey ci barki Demba Ndiaye ci luñ génn, muy màggal Tuubaa gi, ngay xool xale yu jigéen ñi tey, koo ci xool koo ci xool WhatsApp am, Ngay xool ay statut am ak photo profil am, lépp day def màggal validé. Nga xool gàmmu gi tey, mu mel ni it ci méthode googu la ñuy dox. Kon dafa am loo xamante ne ñoo ko moomal suñu bopp, muy jéem a sàkku taalibe, jéem a am ay kilifa, ndax dafa am ndigal yoo xamante ne suñu borom ci la ñu tënk, muy di dox ci lu baax, di wax lu baax, lu baax nga roy, lu bon nga romb. Te mooy li may faral di wax, ndigal li moom ku ko teggi rek da ngay dajeek mbugal li, te Yàlla nañ si Yàlla musal. Nañu delloowaat lekk lépp rek ci tënku ci doonu taalibe, delloowaat suñuy mbir ci di roy lu baax, delloowaat suñuy mbir ci am kilifa, ndax c'est très important, nit day am kilifa. Ku amul kilifa rek, jinne mooy doon sa kilifa. Moo waral lu ne di lay ni dal, lu ne di fi xew, lu ne di fi am. Yooyu yëpp yu koy waral nag, sabab bi mooy nañu góorgóorlu. Te doomis gor dafay am loo xamante ne yow mii boo ko defee, nga xamante ne tey say waajur bu ñu xëyoon def ko du la neex, xamal ne yow mii doom bi boo ko defee du neex say waajur. Nañu delluwaat ci sunu kër ndey yi, delluwaat ci sunuy kër baay, xam ne foofooy sunu base te foofooy sunu gàllaaj, foofoo ñuy aar, foofoo ñuy sàmm.
Solution bi lenn la. Man sama wàllu bopp laay waxee. Bu ñu wàññilee dund gi, ñun waajur yi dañuy wàññil dund gi. Suñu wàññilee dund gi, yaay bi waroon gérer, yaay moo waroon gérer loolu, mu am temps wu toog ci biir kër gi gérer njaboot gi. Tant que yaay amul temps wu gérer njaboot gi.
Ay ca laay ñoo ko gisandoo. Ah, yaakaar naa ni dégg ngeen ki nga xamante ne ni moo nekk ci élément bi li mu wax, maanaam jigéen dafa war a am toujours rek gëdd, dafa war a am toujours loo xamante ni da koy bañal boppam. Ah laay, sa mot de la fin ak lan ngay tàggoo?
Voilà, man lu may wax rek mooy gis nga jigéen bu demee ba nga xam ne perte na valeur am rek, société bi nekkatuñ ci jàmm quoi, parce que bon, jigéen mooy sunu yaay, mooy sunu soxna, mooy sunu doom, xam nga, mooy sunu lépp quoi. Xam nga, jigéen mooy mën naa mooy lépp, mooy àdduna. Donc àdduna bi moom, bu ñoom bu xeet gii nii buñ commencé juddu, xam nga, nouvelle race bii nii commencé juddu, xam nga, cheveux naturel, pose ongle, xam nga, cap cap fii, make up, loolu kese lañ man quoi, ak photo wu. Xam nga, gars yi war nañ xoolaat suñu bopp quoi, ñu xoolaat, parce que ñun village pas village soriwul de. Léegi APH bi gaaw na trop, da ngay dem jëli rek indi dugal. Fii moom lañ leen di bàyyi, xam nga, di leen def ay photo souvenir. Foo fu ñu leen rombee rek na booy bee xam man xam naa ko, non booy bi ba pare naan sa xel tegal naa ko juróom-ñaari yoon.
Ay, merci beaucoup Laye. Dior, sa mot de la fin.
Waaw, gis nga de, man lu ma mën a wax daal, nañ bàyyi di xalaat lu ñaaw daal. Xam nga dañuy gis xale yu jigéen ñi di nga xalaatal yoo xam ne nekkul ci ñoom. Léegi looloo indi looloo kii daal, looloo metti ci mim réew. Léegi nag, ah, man lu ma koy conseillé moom mu bàyyi li muy xalaatee, ndax du fekkee boo luyee wala genre yooyu da nga bëgg a bon. Parfois xam nga léegi dëkk bi moom yaa ma gën a xam, kenn du ko wax. Crise bi fépp la. Ñëpp a xatle. Loolu dong la, mais du leneen.
Dëgg la, merci beaucoup Dior, merci beaucoup Laye. Yaakaar naa ne askan wi yéen a ko gisandoo. Ah, lépp nag loo xamante ne nii rek, ah, jeunes yi ñoom ñoo ko waxtaanee, du man, ñoom seeni kàddu la. Góor ñi nag ñoom ñi ngi fi rek, ah, nekk ci biir milieu bi di conseiller seen sœurs yi. Jigéen ñi yéen tamit ngeen changé bu baax a baax seen jikko. Seen émission Toj Yax bi nag nii rek lay sàlloog yéen, di leen indil ay thème ba pare di leen indil encore tamit solution. Numéro bi nag mi ngi noonu ci bande annonce bi di jàll. Ah, képp ku ma soxla ba ma woowee ci numéro bi wala nga WhatsApp ma rek, dama lay fekk suñu waxtaan wala ma invité la nga ñëw ñu waxtaan ak lu mu mënti doon nag. Loo mës a dund ci sa àdduna, boo ñëwee ci seen émission Toj Yax bi, damay toj ak yow yax bi. Jaajëf.